Ñaareelu xaaju xibaar yi kon ñëwaat na fi ci réewum Sénégal, àddu rek ci li gën a fës xët bu njëkk ëttu yéenekaay yi nag tey ji ci altine ji, 28 fan kon ci weeru juillet, ak yéenekaay Le Quotidien. Le Quotidien moom nag mu ne feetu Korité moo indi waat lëbëjoo Sénégal. Yéenekaay bi ne démb am nañu julli ca Thiès, weer bi nag la ñu gis kon démb si ngoon ca tare ji. Iyane Thiam ne loolu seen affaire la ci boobu la yéenekaay ya. Yéenekaay Sud Quotidien ne Aïd el Fitr na 2014, benn weer ñetti korité. Démb julli nañu kon ca Mbour 2, tey altine ji njabootu Omar yéen daañu julli nag ginnaaw ñu gis weer bi. Beneen pàcc tam war nag julli ëllëg, rawatina ba ñuy xaarandi kàddug waa commission bi. Yéenekaay Le Populaire moom nag mu ne booloo waat kàngam yi ci langue politique bi, Macky Sall moo yokk dëgër laayu Benno ngir rek jàmmarloo ak Idi ak coalition. Ndaje ca bopp Benno kon Bokk Yaakaar la ñu yaatal ba ci ay alliés yu yees démb ca palais ba, ñu war nag taxawal benn cadre de concertation. Ginnaaw le Pop, yéenekaay L'As Quotidien ne nag ci boobule ndogu ak ay alliés, Macky Sall moo dekkali Benno, mu dalal njiital parti yu Benno càmbar li ruusi ci local yi weesu, balaa nag fësal yeesalaat boobule coalition bi war a door ay activité ma. Yéenekaay Direct Info fësal ay kaddu Moubarak Lo ci scandale bu gendarmerie. Mu ne nag est-ce que Macky Sall sax tamit xamul woon? Moubarak ne def na at ba mu liiree woon bu benn exemplaire boobu livre, te xam na tam daal ne colonel Ndao bëggoon na gisee ak maître Wade ci lu ni mel la. Yéenekaay La Tribune moom nag ne colonel Ndao moo waxoon ay dëggam maître Wade, mu nekkoon nag ci teewaayu Soxna Awa Ndiaye. Mu ne nag maître Wade moo responsable bépp malheuram, te sax mosul hésité ngir wax ne général Fall sàcc la wala sax di ko saaga, moom maître Wade. Taw yéenekaay Le Soleil fësal Pape Alé Dieng, muy nag njiital Senelec, mu ne seen yitte doon na yegsi ci mix énergétique ngir nag wàññi tarif yi. Ci wàllu coupure yi nag mu ne daal lépp dina jaar yoon ci weeru août bi ñu dëgmal. Yéenekaay Libération ci xëtam mu njëkk moom fësal benn scandale bu ëpp 1 milliard ci suñu koppar nag la RMP moo ko nemeeku ca direction bu équipement scolaire boobu marché nag boobu ñu jëbaloon ACD, balaa nag Fermon Labo di amal recours, moo ëmboon ne ñu daal ay irrégularité. Yéenekaay Réew mi Quotidien nag moom ne beneen scandale moo gàllu ci ñu nag légaliser mbirum homosexualité Sénégal. Ne ñu nag Obama mooy def pression ci Macky Sall. Ab ndaje dina am 5 ak 6 août ca Maison Blanche ci teewaayu lépp rek 50 njiitu réew waa Afrique. Ci wàllu sport, yéenekaay Stades addu ci wàllub gardien de but gaynde yi, mu ne nag Koundoul mooy wut ay doublure, ñu fësal ci nag ki ñuy wax Mamadou Ba ak Mory Diaw. Arène bu Sénégal ak yéenekaay sunu lamb moom nag mu fësal Bombardier muy tëkku nag Yékini, mu ne bàyyiwuma ko ginnaaw. Mbay 52 bu Mbour nag ne Modou Lo adversaire am la, mu ne sax dafa xiif kii Tapha Tine ak Gris Bordeaux, balaa nag yokku ne Balla Gaye 2 dina ko jox nag revanche sa bu amee tànn ci wér gu yaramam. Mu nekkoon li fi ruuse woon ci ay xibaar, mbokk yi, ci kàllaamay wolof. Jaa ngi jëf ci seen teelu. Yéen ponk xibaar 19h la ak Maam Diawax Diallo. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.